Sëñ Mahamadan wax am na solo lool. Yaakaar naa loolu donc loolu rek doyoon na waxtaan ci korite googu noonu ak ni mu ko wooree, nga xam ne xàmmewul ñaar jotaay. Sëñ Basiru bu koy nettali nee na sëñ bi Musaa toog ak ñoom ba fàttaliku kooram gi ci Gabon, nee na day commencé muuñ, commencé reetaan, na leen nee na at mooma de at mi ko njëkk, ndax yaa koor googu at mi mu demee Gabon, nee na at mi ko njëkk bi mu nekkee Touba, Musaa na la siyaate ñii dañ koy xëccoo, waaye nee na ñaar yooyu xàmmewuma ci benn. Loolu nag li mu war a jàngal mooy ñun lépp lu ñuy def di ko defal Sëñ Tuubaa ci li lépp lu mën a nekk, na yemale nekk ci ak junni nekk ci moom doom. Nit ki li ngay def bu dëggoo ci yow, doo bàyyi xel ñi lay tagg, doo bàyyi xel ñi lay sànni xeer di la critique, doo bàyyi xel ñi naan la baax naag nangam ak xeet yu mel noonu. Da ngay yemale nekk ci yow rek ak nekk ci téeméeri nit, ndax Yàlla doo nga ci wut. Seet ci la Yàlla li ngërëmal Yàlla rek moo am solo, sab xol rek moo am solo. Nit ñi la ñuy wax loolu amul solo. Loolu lañ ci war a jàngati. Ni nga ko waxee léegi, junj naa ko léegi ci njëlbéen kàddu yi ne li ëpp solo ci nit mooy te bokk na ci li wane ne koor gi nangu na, mooy koor gi bu demee nga bañ a nekk koo xam ne ya dund koor gi, am Yàlla defal dund koor te bañ a nekk ñoo xam ne dañuy woor di dem, ndax woor di dem moom même bu dul koor mën nga di woor di dem, di woor di dem noonu. Waaye Yàlla daa bëggoon koor gi am lu mu ci jàngal, am lu mu def ci ñun. Man damay wax ne koor nit ki xëy na suba ba ngoon lekkut, naanut, jaxasoo ak jigéen. Loolu la ñuy wane ni loolu li ñuy jàngal mooy ñu ndakate li ñu Yàlla di digal lépp mën nañ ko, dañ ko defut. Maanaam ñoo dañ ko defut. Boo waxal ñaari baat mu ne la damaa woor. Jigéen ñi bu ko gi ñeegee ñëpp sensé, ñu commencé muuroo ñu mel noonu. Ndakate ñoom mën nañ ko.
Mën nañ ko wallaay.
Dangay gis ni liñ naan murit bi am bàyyi lekk Sëñ Tuubaa li mu digle lekk lu néew, ndakate ñoom mën nañ ko. Bàyyi jaxasoo jigéen ak xeet yu mel noonu, ndakate ñoom mën nañ ko. Yooyu yëpp nag dañ ko war a jànge ci biir koor gi. Taxaw di julli koor dama laa jël la ñuy julli, mais am na ñoo xam ne dañuy fanaanee xoole yéen doo nelaw. Kon ñun ndakate bu dul koor taxawaay yooyu ñu digal ne leen di ngeen naafila guddi, ñun ndakate amuñ jafe-jafe nelaw. Ndax nga am koor moom da ngay yéen da ngay fanaanee xoole, kon ñun jafe-jafe nelaw amuñu ko, mën nañoo jaamu Yàlla. Koor dañuy jàngal nañu daal li suñ day dëggal li suñu borom di wax ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, nit lépp luñ ko teg maanaam attan na ko. Te li mutasawwif di jàngale ci defar ab xol ak loolu lépp bañ a topp sa bànneex, loolu lépp ñu mën nañ ko. Ñun képp ku wooroon boo diggee ci sam néeg doo lekk, boo diggee ci génn ci biti doo lekk. Maanaam koor di lay jàngal ne ngisal ndekete mën naa ñàkk, ngisal ndekete mën naa ñàkk.
wér
Nit ki li muy def ci biir ak li muy def ci biti daa war a nuroo.
Ndax yëg gi nga yëg ne saa borom mi ngi lay gis fa mën a nekk. Loolu war naa tax sax nga ragal Yàlla ci lépp nag.
Waaw kay, nga ragal Yàlla ci lépp, maanaam di bàyyi xel ci sa lépp, Waaw kay, sa wéet ak sa wétaliku lépp nga ragal ci Yàlla.
sa wéet ak sa wétaliku lépp.
Loolu daa bokk ci yuñ koor maanaam war a jàngal.
Macha Allah.
Te ko man naa wax ne kooru Sëñ Tuubaa googu rek ca Gabon, nga xam ne ñun ku ci defaroon sa bopp rek, ndax nit moom dañ naan la mën naa baax ba gën a kawe malaayika, waaye mën naa yées ba gën a suufe bàyyi ma. In humu illaa kal an'aam bal humu adallu sabiila. Nga xam nit ko bu góorgóorloo malaayika yi sax du leen def nawle, du leen def nawle. Sëñ Tuubaa malaayika yi la defoon nawle. Bañ koy woone ko demal ci rajo lu mu waxoon, duus naa malaayika yi di ma xool. Kooku génn na nit moom bàyyi na nit ñi fa ne duus naa malaayika yi di ma xool ma jëm ci beneen buur bu jàll. Nga xam kooku ñooñu nga xam ne sàbbal seen borom ak sell moo nekkoon seen ñooñu la daan bàyyi xel.
Macha Allah.
Ñun nag malaayika yi la ñu war a teg bët. Maanaam muritu Sëñ Tuubaa dëgg bëtam war naa weer suñu ndaw yi. Maanaam malaayika yi lay teg bët ak yonente yi. Sëñ Tuubaa foofu la tegoon bëtam ba Yàlla may ko loo xam ne mosu ko may benn yonente, mosu ko may képp ku mu bind rek. Maanaam li ko Yàlla may mosu ko may kenn. Loolu wax na ko ci fu wér te boo ko xoolee gis ko. Kon ñun loolu la ñu ko war a jàngal. Noonu la meloo nit ci ni ma ko waxee léegi ci xotti war may Ramadan. Bind na ci lu bari, mën naa ci indi lu néew rek. Danaan wax ni li Yàlla digle yëpp, weer yëpp la ko digle, waaye ci weeru koor la rawati. Mu ne Mu nettali moom Sëriñ Tuubaa bi nettali na ko ci Majmuha yi, nettali na ko ci Silku Jawaahir. Mu ne am na benn nit boo xam ne malaayka dañ ko jàpp yomal xiyaam di ko dóor dóor yu metti. Nee nañ kooko daw daw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi ne ko yow loo def ba nit ñi la dóor? Mu ne ko da ko weeru ko daa ñëwoon ma moytu Yàlla, ma moytu Yàlla moo tax malaayka di ma dóor. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo ràmm. Nee na ñu wax yonente bi ne ko yaa Muhammad, kii kat Ramadan la amal jafe-jafe, kii Ramadan la amal jafe-jafe. Yonente bi ne man deñ naa set naa ci képp koo xam ne am nga ak Ramadan jafe-jafe, man set naa ci yow. Ndegam ku xotti war may Ramadan moom la Sëriñ Tuubaa nettal ne, Sëriñ Tuubaa moo nettal ne yonente bi bëgg laa ram te mënu laa ram. Kon lii war naa mën a tax ñëpp fonk weer wi ci woor. Ñi nga xam ne wóoruñu, ñi nga xam ne dañoo am ngànt, bu ñuy lekk ak lépp lu ñuy def dañ koy def ci seen biir nekk, maanaam suturaal ñu woor ak yu mel noonu. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Nee nañ am na koo xam ne am majoosi la. Majoosi mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci benn diine, asamaan seen yooyu lañuy jaam. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na dafa gisoon doom muy lekk ci bëccëgu Ramadaan ci kanamu jullit ñi. Nee na mu dóor ko dóor yu metti, moom majoosi boobu nga xam ne ab bàyyam la, ab yéefar la. Nee nañ ñu teg ci ab semaine mu faatu. Boroom xam-xam, boroom nit ku baax ka nekk ca dëkk ba gis ko ci gént mu nekk àjjana. Moom yéefar bi laa wax de. Mu ne ko lan moo la dugal fii nii? Mu ne ko ngir war maar gu ma war maaroon Ramadaan. Léegi ndegam ab yéefar mooy war maar Ramadaan, di dóor doomu war maar Ramadaan rek tax mu dugg àjjana. Ana jullit bi nga xam ne def na ci itteem sexal maanaam si kii ko maanaam war maar ko. Ndax yonent bi daan wax naan ki saa gën dëgg mooy ki nga xam ne Ramadaan dikk na ba jeexal te Yàlla jégalu ko, te Yàlla jégalu ko. Kon loolu mooy ki saa gën dëgg. Kon ñun war nañoo def loolu. Sëriñ Tuubaa nag noonu la ci meloon daan bu weeru musaana ñëw ni mu ko tàggoo mooy xasida yoo xam ne dangay xam ne kii lii dem nii am na ci naqar, lii dem nii am na ci naqar. Am na ñoo xam ne tàggoog weer bi sax ñoom duñ ko yëg, ñoom ñaa ngi ca xotti korite yaag bañee korite yaag ak yu mel noonu. Nga xam ci fukki fan yi nga xam ne ci la jaamu Yàlla gi war a gën a mën a tare, nga xam ne xamoo ba xam yëf yi dana la fekkaat du la fekkaat. Te ku ne xam na ne ñun loolu waaye mën a waxee suñu jëf lu baax daa néew, kenn amatut jot. Nit ki yaa ngi dër dër suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Occasion bu toll nii yaakaar naa ne ku yor sa téléphone rek bu promotion amee da ngay profité jënd lu bëree bëri ngir mën ko yor ay fan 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 yoo xam ne mën nga di ci doxal. Kon bu ko weeru koor ñëwee nga xam dañuy ful jëf yi, ubbi buntu àjjana yi, tëj buntu safara. Buntu àjjana bu nee ubbi nañ ko, nit ki mën na di ko dégg te xam lu ñu ci jublu. Bu nee ubbi nañ buntu àjjana, tëj nañ buntu safara, mooy loo ñaan Yàlla, Yàlla jox la ko. Ndax Yàlla moo ne àjjana wala kum fiihaa maa tashtahuun, lu ngeen bëgg Yàlla jox leen ko. Bu ñu xasee ba ne ubbi nañ buntu àjjana, mooy jaamu Yàlla yomb na,